Fa la mbir ma daal di xewee, ndax itam le préfet dafa ñëw, waaye demee dafa am ñaata ay député yoo nga xamante ne si bokk ci parti bi la ci Pastef. Ñoom ñi le dañoo rek daal di bañ a jug jamono bi nga xamante ne si préfet bi ñëw. Alors sur ce aussi, ci la gendarmerie daal di intervenir, obligé leen woon ñu jug wala boog ñu daal di quitter li nga xamante ne si moom moo nekk bi lépp événement. Sur ce aussi, ñoom mujjee na noo jug. Alors mais Cheikh, la question que je te demande mooy que ni est-ce que ñi nga xamante ne si moo nekk député, mu nekk parlementaire bi, justement moom am na obligation pour jug bu fekkente ni si le préfet day ñëw wala beneen autorité bu mënti doon?
Waaw, jërëjëf. Li xew ñoo ko gisandoo. Koumpentoum la festival moo fa amoon. Bi fa festival bi amee nag, ñu jël autorité yi nga xamante ne mooy les autorités élues, ñu élire, ñëw teewe ko, parce que ñii c'est des parlementaires, ñu dikk sous invitation. Bi ci topp mooy que ne c'est fort probable pour que préfet bi dikk ci. Léegi bi mu ci dikkee nag, bi nga xamante ne préfet bi moom ci wàllum boppam dikk na, ñaari député yi lànk ne duñu jóg. Question bi nga posé mooy est-ce que am nañ ci droit? Waaw, seen droit la, mais buñ jógul ba pare, loi tamit daa am yoon. Buñ jógul, maanaam yoon mooy appliqué seen kaw. Ñoom seen ultime conviction mooy que ne li tax jóguñu, peut-être seen affaire personnelle la, ndax dañ am mbii coox mbaalox préfet bi, wala daa am lu muy def ci département bi loolu neexul, xam ne ñoom ay militants Pastef la, ñoo ci waroon a jekk, defuñu ko. Askan bi jox bopp préfet bi, parce que loolu yàgg na fi, dinaa ci ñëw. Ñu bëgg peut-être li wolof di wax siisu rek, loolu ñoom la. Am nañ plein droit bañ a jóg, parce que nag wax dëgg, jaamu Yàlla moo gën a forte. Ku mu neex nga ne jaamu Yàlla, kenn du ci mën dara, mais sanction Yàlla ji buy ñëw ci yow tamit, il faut obtempérer. Ñu am ci plein droit, mais gannaaw bi nga xam ne askan bi yëpp def nañ nii ne dañuy jóg, yow boo nee jógoo, am nga ci droit, mais loi tamit am na la muy doxalee. Kon de ce fait.
Mais lan leen loi may ñoom député yi?
Waaw, loolu nag mooy li ñëpp di laaj, mooy li jaaxal ñëpp, parce que bu doon première fois lañ gis ne ab député Pastef dafa am maanaam connivence ak benn ki nga xamante ne moom mooy ab autorité administrative, ñu ne guléet sax mun leen a baal. Mais boo leen mën bëggee baal, boo xoolee maanaam démb, da ngay xam ne ñii mbir mi des fois TF lay daal di nduru, TF lay nduru, parce que gis nañ fi, gis nañ ko fi, gis nañ li ni mel ki nga xam ne mooy Serigne Mboup ak préfet bu Kaolack. Lan moo xewoon? Jëmbat garab. Pour man, bu fekkee jëmbat garab moo la indi ci ab gox, yow suuxat moo la fa indi, man suuxat moo fa indi, ngay maire, may préfet, lu war a jur coow li? Pour man maanaam waxtaan amatul entre li nga xamante mooy les élus et les autorités yi nga xamante ñooy administratif. Après dañoo dem ba ci biir, nga dégg ñu ne xalif général bu Ñaseen moo leen jël maanaam waxtaan pour ñoom ñaar ñu mën ni juboo. Te alors que ja maanaam, c'est-à-dire problème lan la woon? Kaa leen ñu jëmbat garab. Lan moo ci indi coow? Man pour man, yiw fi ñu koy defee, yow mi député wala maire, boo fa demee nga xam ne coow da nga ko maanaam da nga fay indi coow, mieux vaut nga rester chez vous. Léegi bu dee député Pastef yi, xam nga, c'est-à-dire del xool dafa am genre xeetu maanaam politique bi ñuy def. Gis nga Abdou Khadre Diop, boo seetloo, moo nekkoon préfet bu Tëngéej. Xam nga au début booy seet préfet dañ ko daan tënk, du wax xalaatam ci askan bi, bureau ba lay toog, maanaam yenn doxalin yi sax, maanaam ñu foog ne comme homme politique ni muy demee, nit ñi di bég ci moom, comme Sonko ngee nga yuuxu xataraayu kontaan, kii mooy xut bu mooy nangam nangam. Pastef loolu lañ incarné ci projet bi, ci kii bi, comment dire, ci parti Pastef. Mais bu dee autorité bi yii nii nga xam ne mooy préfet et consort, booy xool depuis colonialisme ba tey, nekkul ñoo xam ne dañ amoon benn kii relation sociétale ak askan bi. Dañ doon ñëw daal, benn mbir xew, ñu ñëw dem. Après comme genre robot lañ doon def, c'est-à-dire amoo droit social, amoo droit maanaam ñëw ci mbedd mi reetaan ne diw puusal nii, fii mooy sa liggéeyukaay, defel nii beneen yoon pour indi encombrement. Mais booy xool Abdou Khadre Diop, bi mu commencé di dugg ci marchand ambulant yi di la dëgër pire, te bu fekkee nga jaay café mu jënd naan, benn devoir associatif mu koy def ak askan bi. Nga gis moom Abdou Khadre Diop di dugg maanaam ci école yi nga xamante ne daa am lu mu fa war a lijjanti, élèves yi tiim ko nii, muy waxtaan ak ñoom, maanaam tempérer le débat ba maanaam nga ñeme ko. Bu boobaa boo nekkee benn élu boo xamante ne tu es à la quête de l'électorat de Pastef, da ngay naan kii day politique ab déet, parce que ñoom foog nañ ne positionnement bi ñu war a am ak askan bi, préfet war a ko at, maanaam benn maanaam gendarme muet ngay doon wala nga doon benn robot, alors que c'est pas la même chose. Man li ma bëgg a wax mooy nañ respecté ñi nga xamante ne préfet yi la. Ñoom dëgg la gaa, askan bi ñoo leen fa fal, mais gannaaw bi ñu leen falee, Maanaam préfet bi tamit ab décret moo ko daal di fal. Daa am loo xamante ne moom lañ jël nisar ko ne ko yow yaay teewal département ba. Bañ nañ ko sax, dañ ne ab maire ci wàllu boppam, bu fekkee dafa am loo xamante ne dafa war a génne arrêté municipal, bu bañee am nga droit remonter le maire, maanaam dem ci le préfet. Loolu nag mooy métti ay maire yu bëri wala ay député yu bëri. Da ngay soxla dara ci sa commune, exemple comme nga nekk ci benn commune boo xamante ne nga nekk ci mairie bi, maanaam mairie bi di def ab njuuj njaaj, bokk Pastef, wala sax nga soxla dara bokk Pastef, validé wuñ ko par la municipalité, ngeen remonté dem ci mairie bi, mairie bi kii ngeen remonté ko dem ci préfet bi, préfet bi validé ko. Après mu bëgg a indi giita ngaas entre ki jiite li nga xamante ne moom mooy municipalité bi ak li nga xam ne mooy préfecture bi, alors que c'est deux pouvoirs yoo xamante ne c'est différent, c'est différent. Ku ci nekk day joy ab rôle am. Léegi man ñii nii nga xamante ne dañ ne gis nañ ab préfet ne duñ jóg, seen jóg lan lay yokk préfet bi ak lan lay wàññi préfet bi? Xam nga nit des fois nga jàpp ne da ngay suur dala jam, alors que da nga koy gën a yokk. Maanaam tey boo jógoon yaa si rafet, sa tur du ci def, parce que ñii nii ñëpp muy ki nga xamante ne mooy Awa Sow ak Babacar Mbaye mii nii, lii moo tax nga dégg leen. Mënoon nañ dem ci beneen contexte, maanaam rafetee ci mbir mi, mais mat mbir ab mbir ñëw ñu ne dañuy feetu, yow la gàkk ci mbir ba doon yow. Loolu pour man il faut être député de Pastef pour mu dal la. Nañ waxtaan ak ñoom, xam ne maanaam nekkut ne buñ ko xool, defe naa jigéen la, buñ ko xool jigéen, maanaam jigéen bi doon ci moom, ñu jabee ko jigéen nga ba muy jàng daa jàng ba mu war a yor la mu yor daf ko yor, ba Yàlla dogalee ne day am ndombol tànk daf ko yor. Maanaam mbir mi yabeel la wala li may tuddee xamadi, maanaam du xamadi pour xas, mais xamadi pour ñàkk xam, ab ñàkk xam moo ne ci ñoom. Te nag nit moom boo xamut, wax dëgg neex Yàlla, mënoo jiite réew. Et puis yow lan mooy sa problème? Ab préfet ñëw nga ne yow doo jóg, ñu ne la sa maanaam sa croissance économique dafa daanu. Ñoom il faut ñu xam ne buñ jógoon croissance bi xas na ba màbb, buñ maanaam toogoon croissance bi xas na ba màbb. C'est-à-dire seen ñàkk a jóg ak ñu jóg yépp, booy xool ñoo ci mën a yekkoo ko, mais du ci projet bi.
Mais Cheikh, est-ce que léegi xew tamit jàppoon ne peut-être dafa am ay quelques guéguerres wala ay mbir yu xew seen biir moo tax jóguñu, mais du question peut-être principe élégance wala yoon moo leen ko may nii rek comme ça? Parce que man même bu fekkente ni sax droit daf leen bindal normal ne leen yéen a féete ko préfet bi, nekkul leen dans l'obligation ba jóg wala bañ a jóg. Je pense que par l'élégance voudrait que ñu mën a jug, parce que aussi ñoom ñoo ko fekk, ñoo ko fekk si tam moom moo nekk ci dëkk boobu noonu. Mais est-ce que tamit jàpp ni peut-être dafa am ay quelques guerres yu xew seen diggante moo waral ñu bañ a jug?
Xam nga, di côté administratif de un dañu war a jóg parce que protocole bi loolu la demandé quoi. Gis nga ak ku
Non, mais gars yi ne protocole demandé wul loolu.
Non, comme tey préfet bu ñëwee, yow ni ñu tëggee événement bi rek dalay won ne ñii préfet seen kilifa la ci benn wàll. Parce que tey yow kan moo mujjee ñëw balaa ñu jóg? Préfet bi. Xam nga ñoom ñoo ñëw toog. Léegi ki nan lañ defee protocole ba des fois protocole boo gis kilifa ga mooy mujjee ñëw. Joomaay kenn du ko jiitu ci, du jiitu kenn ci base. Mais le fait maanaam le protocole événementiel bi rek day wane ne même bu fekkoon ne sax maanaam droit wala loi mayu leen ko, le fait nga ñëw ci ab ndaje ñu ne diw moom mujjee ñëw tooj kapam yaa xayti. Pour man loo mënti di def bay bàyyi ko te jóg. Boo jógut rek rëy dikk na. Te nag wax dëgg mënuñ la fal ci ab département, maanaam xew am ñu waroon compter foofu, comptabiliser ba say bilan, mais defe ko lu dul maanaam ab préfet ñëw nga bañ a jóg. Pour man daal ab aji yenn yabaate la quoi. Wax dëgg neex Yàlla, yabaate la. Maanaam préfet bi ñëw na, yow jógal. Léegi lan moo tax finalement ñu mujj jóg? Bu fekkoon ne maanaam ñoom ñoo jàpp ci dëgg, lu tax?
Non, parce que gendarmerie moo intervenir.
Waaw.
Force leen jug wala ñu quitter événement.
Waaw, alors que boo nekkee ci sa droit, même xoola, même ay gendarme, même kii bu ñëwoon, comment dirais, bépp bu ñëwoon nga nekk ci say droit, yow ne faut pas faire peur pour di jóg. Yow jàpp nga ne yaa nekk ci dëkk buñ la incarné force pour nga mën a jóg. Lii day wane dañ doon tâtonner. Léegi nag guerre bi li mu war a doon laa xamut, parce que pour man préfet bi nekkaful la fa Pastef, waru fa nekkal bëggu-bëggu Ousmane Sonko wala ay partem. Préfet bi day liggéey, département bi lañ ko dënk. Léegi lan moo xew ci diggante bi ba ñoom ñu ne duñ jóg? Lan la koy wàññi? Lan lay wàññi préfet? Man loolu laa bëgg a xam. Seen ñàkk jóg wala dañ leen ne mbootaay bi wala nit ñi wala département bi pour économie bi jóg wala pour dëkk bi jag, mu ngi basé wu ci maanaam préfet bi ñëw ngeen jóg. Yokkuñu fa dara. Ñoom li taxoon ñu fal leen, c'est-à-dire da ngay xool ne dañ leen di dénk benn mbir, mënuñ ci dara. Xam nga léegi lan la ñuy dugg ci ay débat de faits divers. Peut-être sax suñ sañoon coow bi gën a mag nii quoi, parce que yow bu fekkee ne ndaje ba dañ fa war a waxtaanee li nga def ci département bi, parce que yow la ñu yónni Ndakaaru, maanaam ci parlement bi, pour ngay wax jafe-jafe waa Koungheul. Bu fekkee mënoo ko, boo melee ni man da ngay naan léegi bàyyi ma xëpp suuf, Au delà pour médias yi duñu am lu ñu relater, parce que gàcce lay doon ci man ci en tant que député nga war a ñëw, maanaam ñu ne lii la fi def, lee la fi def, moo def lii, école bale ba mu daanoo moo ko proposé devant Sonko, devant Assemblée nationale, devant Diomaye. Boo ko mënut da ngay naan léegi bàyyi ma bañ a jóg. Su ma jugut, médias yi moom, comme ñun dañoo bëgg a futilité ci, dañuy concentré ci ndax jóg nga ak jógoo, lii ak lii. Bu fekkee sa ñàkk a mën télé bi, après day muulu ñu waxtaanee fait divers bi, c'est-à-dire dañoo yeewu ci ni ñuy doxalee. Mais wax dëgg, pour man ab maanaam xamadi laa ci gis quoi. Te nit boo xamul dañ lay xamal, parce que lii nii manqué wuñu respect préfet bi, maanaam manqué wuñu respect préfet bi, mais pour man njiitu réew, président de la République, parce que président bi moo wax préfet ne toogal ma fa di ma fa defaral compte rendu. Imagine toi le représentant du président de la République, yow nga koy toroxal ci mbooloo ñëw. Te dañuy wax ne bu fekkee jigéen bu mu doon moo tax ñu xeeb ko, appeler une femme sexe faible, c'est une diffamation. Ñoom dañoo diffamer parce que pour man caractère féminin bi mu am lañ ko yabee, alors que je sais pas dañ koy qualifier, mais yab sénégalais la ci loo xamante ne wax dëgg du dëgg. Dañu waroon a jóg rek nuyu ko, du wàññi ci darajaam dara. Mais boo foogee ne daraja nit ki mun nga ko yàq, war mun nga ko ternir, préfet bi lu dul mu gën a jëm kanam munu ci moom dara.
Alors merci beaucoup Cheikh. Alors Adama, ci loolu la may ñëw.